Ba pare nag ne am na carte yoo xam ne 100 000 francs lañ koy jaay, man ca yooyu laa jënd. Am na ñii ñoo xam ne ni 50 000 lañ koy jaay, am na nangam, am na nangam. Yaa ngi dégg? Léegi loolu nag, nit ku ko mën a am ci politique, lenn kese mooy tax nga mën ko am, muy kaddu gu dëggu. Loolu kese la.
D'accord. Alors Cheikh bi itam pare nañ ci actualité politique, mais dafa am beneen actualité boo xam ni tey jii mi ngi secouer réewum Sénégal, mu di sëriñ bi nit ñaa ngi werante naan seet nii la ak seet nee la. Yow nag nga nekk ci kàngam, ndax itam docteur boo demee ci moom da lay consulter. Cheikh bi, ñëwal ci seet bi.
Xam nga li may njëkk a wax toujours mooy ki ne la mën naa am mbir, xoolal ba xam moom nan la mel ak waxi démbam, ndax dëpp woon naa ak waxu tayam. Loolu dañ ci examiner nit. Seet du lu yomb, ñàkk a yomb tax arab yi li ci ëpp génn ci ay téere yu bokkut. Yii yëpp ay téere seet la.
Kon tuba naari arab yi tam dañuy seet ñoom.
Bien sûr, ñoo la dàq seet. Yonent bi seet ak seet ko génnewul. Soxnaam ba muy gis yonent bi naan zammiluni dazuluni, sedde naa, sàng leen ma. Soxnaam daw ci ab seetkat ne ko ah, yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam kat ay jinne ko dugg, xaw ma ay rab. Mu seet ko ne ko sa borom kër gii mooy sang way njëkk ak way mujj. Ay jinne ñemewuñ ko de. Bu ñëwatee fuqal sa musóor, boo fuqee sa musóor mu daw malaayika la, boo fuqee sa musóor mu toog seytaane la. Seytaane dafa bëgg lu bon. Malaayika bëggul lu bon, boo fuqee sa musóor day daw, du gis awra. Mu def ko, mu def ko, yonent bi ne dem na. Ci la xam ne kii kat kon mooy sang way mujj ak way njëkk. Kon seet a génne woon loola. Lii lépp ay téere seet la. Mais téere seet yëpp nag dafa am yu gën a wérlante. Am na bu ñuy wax kitaabu ramli. Moo nekk nii. Bii ngay gis mooy kitaabu ramli.
Mooy ramli bi ma doon.
Ramli bi ma lay expliquer ne mooy seet, téere la, mi ngi nii.
D'accord.
Li mooy kitaabu ramli. Moom dafa am 16 bunt. Biir 16 bunt yi, si bunt bu nekk ñu xaajal la ci sept tarjumaan yoo xam ne daf lay jàngal melokaanu doomu aadama bi. Di la jàngal aussi tamit melokaanu jafe-jafe doomu aadama. Bu ko dikkee nii lii la, bu ko dikkee nii lii la, lii mooy saraxam, lii mooy nangam, lii mooy nangam. Ba pare raxaaleel la maanaam xeet doomu aadama bu nekk ak biddiw bi nga xam ne moom la ko Yàlla composé ci liggéey ko. Ci defar ko ko. Moo xam ku gàtt la, moo xam ku ñuul la, moo xam ku xees la, moo xam ku nangam. Ba pare ëlbati indil la ismu doomu aadama yi. Kon kooku dafa matale, maanaam dafa lay indil biddiw bi, maanaam mooy fa nga soqee ko, fañ la moo ne mooñee. Maaw yu, naaro yu, haaw yu, turaab yu. Ba pare indil la aussi tamit melokaan yi. Ba pare indil la aussi tamit maanaam nim mel ak ay jafe-jafeem ak nangam ak nangam. Moom ramli. Bu fekkee nag lu jëm ci xeetu maanaam at la, at mu bees, wala weer bu ñuy dugg, wala kuy bëgg a daloo mbir, wala koo xam ne yaa ngi dugg ci mbir, mbir may taxaw xamoo lu ko waral, kooku mu indil la maam bu ñuy wax Abu Mahshar.
Abu Mahshar
bi mag ñi ñu ci ëpp moom lañ daan seete moom it. Muy téere bii nii.
D'accord.
Muy Abu Mahshar. Kon seet képp ku ne yomb na rek, yow xamoo lan mooy seet wala jàngi ji woo lan mooy seet. Seet ñetti képp la aussi tamit, lu muy bëri bëri borom xam-xam yi di ci tënk tëggin yu uutee. Ñetti képp la.
Muy ban ak ban?
La nga passé, fi nga toll, fa nga jëm. Lan moo la ci dimbale ba fa nga jëm mën a leer, ba doo daj jafe-jafe ya nga dajoon, ak fa nga jëm nga mën cee gis jàmm joo xam ne jàmm ju mat sëkk la. Loolu nag boo ko jàngut doo ko mën a jëfee. Kon seet, képp koo xam ne ni bëgg nga say mbir leer, képp koo xam ne yaa ngi dugg ci mbir muy dëgër, képp koo xam ne yaa ngi dund jafe-jafe te xamoo jafe-jafe yi lan la, képp koo xam ne da ngaa njig jigéen loo dund dundaat lu raw loola, ñëwal nga seet wala demal nga seetlu say mbir. Seet danay dimbale doomu aadama ba lépp lu jafe woon yomb, parce que fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Gannaaw jafe-jafe jàppandal rek moo war a ñëw. Waaye gannaaw jafe-jafe, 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 dawal nga xooliwaat sa bopp.
D'accord. Alors cheikh bi itam dafa am loo xam ne jamono jii nit ñi ñu ngi koy daw, mu di cat ak làmmiñ ak bët. Nga yor ci loo xam ni jooni jooni la, cheikh bi.
Cat moom ñu ngi ci yor loo xam ne da koy raxas complètement, muy saabu bi. Dafay raxas cat, di raxas làmmiñ, parce que yonent bi nee na day leen muslu ci cat ak shayatin. Ñu ne ko noo nuñ ciy musloo? Mu ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Am yeneen yum ci indi ñoo ko leb. Waaye cat danay jàpp doomu aadama ba mu bëgg a taxawal lu sottiwut. Danay jàpp doomu aadama joo xam ne biir na ko ne moom mii moo raw seefam biñ ko toftal. Moom mii moo gën a jub seefam biñ ko toftal. Waaye xamut lan mooy jafe-jafeem ba seef bi sax mënu ko bëgg faf. Loolu cat da koy def ak yaram bu tilim. Ñun di leen saabu bi nga xam ne dañ koo liggéey ci loola. Gis nga bët bi ñu ngi ko ci desee ne nii. Ak li nga xam ne moom mooy rab, ak li nga xam ne mooy làmmiñ, ak li nga xam ne mooy tardel doomu aadama. Si gàttal daal, saabu bi day raxas yaramu doomu aadama, lépp lu jafe woon ci moom yomb ko. Lépp lu nekk ci moom, moo xam kort la wala lu bon, Wala yaram bu tilim, wala liggéey buñ def ci moom, wala yaram bi di tàpp, wala muy am ay picc wala yu mel noonu, lu mu laal du sotti, lu mu lijjanti du sotti, ya addunaam di gën di arrière, fu mu dugal alalam wala budget muy gën di arrière di yàqu. Bu sangoo saabu bi dana raxas yaram bi complètement, lépp lu ci nekkoon ci lu bon Yàlla dana ko raxas mu wàcc, te képp ku ko sànniwaat korte mu dellu ci ko sànni woon.
D'accord.
Incha Allah.
Cheikh bi, dafa am loo xam ni li ci des bareetul, mu di néew kattan gi. Da nga ci liggéey lu am solo, ndax man ku ko jëfandikoo wax na ma dafa def gis.
Gis nga Gis nga, maa ngi sant Yàlla ci benn côté.
kaddu kër gi.
Mooy diiru 6 at maa ngi jaay li maa ngi yor maanaam clinique. Cabinet ci biir cabinet bi mosuma cee am jafe-jafe, loolu sant Yàlla la. Parce que kat ku ne ci 6 at ci internet di wax di jaay, la ngay jaay bu wérutoon du maanaam du continuer. Parce que sénégalais yi moom 3 fan képp ñu xam yaay kan ak fa nga jëm ak lan mooy sa nangam. Kaddu kër gi nag, li solo gaa bi ak lu muy tegtale mooy góor mun naa am ci gàttal ay milliards te du am kaddu ci biir këram. Ci gàttal lool, kaddu kër gi mooy li nga xam ni soo ko amee sa soxna du la yeb ci sa biir kër. Pot bii ma ci ko génne mooy tax sunguf la boo xam ne dañ ko liggéey ci keng, enkeleng, doogo, daqaar, sump ak yeneen, maa ko leb.
Saf na de.
Kaasee ko ay turu ismu, maanaam ay jinne yu ëpp kattan ci jinne yi. Parce que rab danay tere góor am puissance. Kaasee ko ak ay turu Yàlla yi nga xam ne ay qudratul illaahi gi ci la jàpp.
Foofu dama lay ñaan benn affaire. Dafa am ñoo xam dañuy jël benn garab rek jox la ko ne la lii mooy faj, mais yow da nga boole ay garab yu bari ba noppi dugal ci ay
Dama boole garab yi nga xam ne maanaam sunguf yooyu rek boo ko jëloon composé ko jox ko góor bu koy naan, dana mën a def 20 minutes, 30 minutes.
D'accord.
Ñu jëlaat ay turu ismu jinne yi nga xam ne ñoo bàyyeekoo ci ismu, maanaam jinne da nga xam ne moom la ñuy wax chamon rosin, mooy ifrit. Yaa ngi dégg? Daggee ko ci musallas ba, génn seen tur yi, seen doom yi, boole ko ak doomu asxaabul baxtati yi ba nga koy lim ba ca kalaw ga. Yaa ngi dégg?
Kon lii daal du sunguf kese.
Déedéet, boole ko ay ismulaal asam yoo xam ne maanaam bépp jàngoro bu mu fekk ci sa ci biir, muy lu ñuy wax secret allahu rahman, muy laahu rahman, moom lañ ko kaase jox la ko. Bu ñu la ko joxee, boo ko jëfandikoo dañ ko waxee, bu feebar bu mu fekk sa biir da koy dindiwaale.
Day raxasal.
Da koy raxas, day raxas deret ji. Beneen bi ci des mooy jàngoro boo xam ne jinnee la ko teg wala rab, mooy benn rek, muy shayatin, da koy dindi. Parce que chamon ruusin turam rek benn jinne ñemewu ko. Yaa ngi dégg? Ba pare nag toftal ci sungu soo xam ne bu fekkee nag ne da nga doon foye sa bopp wala bion yu bon yi nga doon lekk, day raxas loolu ba mu set, dafa defaraat sidit yi, dëgëral sidit yi aussi tamit, defar deret ji.
D'accord.
Waaye yemun ci boobu aussi tamit, bii mooy yooyu ma wax la.
Waaw.
Bu dee koo xam ne aussi tamit impuissance sexuelle am yóbbu na ko ci dem ba mënta am doom, maanaam ndoxu man yow muy sperme baaxul, boobu dañ koy jox bii nga xam ne dafay defar ndoxu man yu bi, moom it ci lay bu àndaale. Am na koo xam ne aussi tamit yi ma wax yëpp baax na ci moom, waaye maanaam lim yor dafa tuuti wala mu gàtt. Parce que jigéen, pour nga jot bànneexam, il faut nga yor quelques centimètres yi nga soxla ci awra bi pour mu mën a jot ndëneel bi ko Yàlla bindee, pour mu mën a jot bànneex bi. Parce que ñaar yi muy yëgee bànneex, benn bi ci buntu bi la nekk, benn bi ci biir la nekk. Bi nekk ci biir nag moo gën a sensible bi nekk ci buntu bi. Loolu téere la. Boo demee ci maanaam Xurratul Ayn ak yeneen téere, Dana la ko indil ak science ak yeneen ak yeneen.
Tubaab sax da koy jàngale.
Yaa ngi dégg? Ñett yi nag moom la ñuy boole, moom moo tudd kàddu kër gi.
Donc traitement lay
Duñ la jox benn bi, duñ la jox benn bi kese wala bi jëpp lañ lay booleel jox la ko.
Del déglu, del xool